A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taaliba yi ñuy bàyyi xel ci al azhar touba.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan. Ñu di leen fàttali ne ñi ngi ànd ak yéen ci téereb Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana bi mu bind ci Cheikhul Xadim ci ay jaar-jaaram, tàmbale ko ci ak ganeem àdduna ba ni wuyjee boroomam. Téere boobu nga xam ne lépp lu ci jàpp ne mu indi ko ci diggante boobu lépp indi na ko ci. Mu mel ne am na émission bu jàlloon, mu mel na kon bii mooy bu ñaareel bi. Ñi ngi yemoon ci bi nga xamee ne sëriñ bi toll na ci waxtu dal jàng. Sëriñ bi kon bi nga xamee ne toll na ci waxtu dal jàng, waajuram bu góor mi ngi ko jébbal nijaayam, ñu di ko wax sëñ Busoobe. Turam dëgg mooy Muhammad Ibnu Muhammad Buso, waaye mi ngi gën a siiwee ci sëriñ Busoobe. Sëriñ Busoobe moom yi nag moo soxna Jaara ñoo bokk lépp, ñoo bokk waajur wu góor ak waajur wu jigéen. Sëriñ bi tàmbalee ci moom njàngum alquraanam di jàng ba ni nga xamee ne ci la dëgëre ba amug yeewu. Bi nga xamee ne dem na ba yeewu, ni maanaam nijaayam jooju daal di koy jël jébbal ko nijaayi boppam, ñu di ko wax Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe nag nijaayi soxna Jaara la, ndax mook soxna Asta Waalo mi nga xam ne mooy waajuru soxna Jaara ñoo bokk lépp. Jamono jooju nag dañ daan def bu waxtu noor ñëwee ñu dem Jolof, maanaam bu waxtu noor ñëwee ñu nekk Mbàkke Bawal, bu waxtu nawet ñëwee nag Jolof lañ ko daan nekk ci li gën a bari. Ba ni Tafsir Mbàkke Ndumbe génn àdduna. Fekk na bi muy génn àdduna sëriñ bi jege naa wattu alquran. Sëriñ Modou Lamine nee na am na kenn ci gaa yu baax yi ci sama mbokki taalibe yi koo xam ne ku wóor ay wax la, xibaar na ma ne ma sëriñ bi moo ne ko bi sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe di génn àdduna boobu sama alliwa mi ngi toll ci la tajidanna ashadda naasi adaaba. Loolu kon ñaari wax yi mel na ne maanaam mën naa am du ak juyoo, ndax la tajidanna ji mu wax ne ci la toll mën naa am fekk booba mu wàcc bay toppaat ci niñ koy waxee. Bi nga xamee ne sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe nelaw na, daa daal dellusiwaat ci waajuram, daal di farlu lool ci am njàngam ba ni mu wattoo alquran, daal def tajwid kaa ngi toppal ko alliwam. Diir boobu yëpp nag daanaka daawul fàddu bàyyi waajuram ci benn waxtu, lu dul nga xamee ne soxna maanaam sëriñ Maamoor Jaara dafa nekkoon ci bitib dëkk bi newoon, nga xam ne sëriñ bi léeg-léeg mu fa daan dem am fa weer wala ñaari weer daal dellusiwaat ci waajuram, waaye lu dul lool rek daanaka dafa daawut tàggoog waajuram lu maanaam lu mu néew néew. Jamono yooyu nag booba ñu ngi woon Saalum, ndax jihaadkat bi ñuy wax Maba Jaxu Ba booba mi ngi woote diine di fital jihaar, daal di pang li ëpp ci waa Bawal ak waa Jolof, daal leen di yóbbu foofee ci Saalum. Loolu it lim ci jublu woon mooy dal gi muy dal ci kaw ci maanaam ceddo yi ngir di woote diine, mu bañ ceddo yi di fekki doomi soxna yi ak sëriñ daara yi di fayu ci ñoom. Looloo waraloon mu ànd ak ñoom yóbbu leen Saalum ngir aar leen fa. Bi nga xamee ne Maba Jaxu Ba faatu na, ñoom ñi mu yóbbu woon te li ëpp ci waa Bawal ak waa Jolof, waa kër sëñ bi bokk ci, dañoo daal di dellusiwaat. Bi ñuy dellusiwaat itam ñi ëpp ci ñoom ñoo dellusi, waaye nijaay sëriñ bi muy sëñ bu soobee moom dafaa des. Sëriñ bi itam bokk ci ña fa des, tàmbali ci moom maanaam daal ngir njàngum xam-xam. Sëriñ Maamor Anta Sali moom daa daal di wëlbati ko daal dellusi ànd ak Lat Joor, daal dellusi. Lat Joor itam moom ak nguuram dafa jekkadi woon tax mu daal leen di fekk foofee. Sëriñ bi kon daal des foofa tàmbalee am njàngum xam-xamam ci baayu taxam baay ndaw, maanaam baayam bu ndaw bu ñuy wax sëñ Sàmba Tukulóor Ka. Sëñ Sàmba Tukulóor Ka ak sëñ Maamor Anta Sali ñoom ñaar ay doomi ndey lañ. Nga xam ne mabaadiul ulum yi ñuy njëkk a jàng ci xam-xam yépp ci moom la ko jànge. Bi mu demee ba amug yeewu aslëf daal dellusiwaat nag ci waajuram, fekk na waajuram booba mi ngi Pataar.
Xam nga xam ne ab dëkk la bu nekk ci wetu kër Amadou Yàlla. Kër Amadou Yàlla nag moo nekkoon dëkkuwaayu Lat Joor ca boobee, ndax Lat Joor dafa soppoon Sëñ Maam Mor Anta Sali lool, ndax bin dajee foofee ca Saalum dafa gis mu nekk ku rafet xam-xam, bari la ko lool te maandu, rafet xalaat. Yooyu yëpp mu gis ci moom tax mu jàppe ko muy ab sëriñam, rafet lu xalaatam, daan delsi ci ay xalaatam lu bari, di diisoog moom ci lu bari. Looloo tax bin ñëwee mu ne ko yow duma la bàyyi, dama bëgg nga nekk sama wet di ma xelal ak di ma jox ay atte yi nga xam ne mooy atte yi diine. Waaye Sëñ Maam Mor Anta Sali musta nangoo dëkk ak Lat Joor ci benn dëkkuwaay, ndax moom boroom daara la, day jàng ak a jàngale, te jàng ak jàngale dëppoowut ak nguur. Looloo waral nanguwutoon a dëkk ak moom ci benn dëkkuwaay. Waaye bu Lat Joor daan def fu mu dëkk rek dëkkal ko ca wet ga, nga xam ne maanaam ku ci soxla moroom ji dana ko mën a gis ci lu dul muy yeex wala ab coono di ci am. Li waral itam mu lëngoo woon noonu ak Lat Joor, nekkoon ak moom, moo di rek ni mu ko waxee muy maslaay njaboot gi, ndax booba buur yi ak ceddo yi doy nañ waar doy waar goo xam ne koo xam ne xamun ci yow dara, boo tuut sag njaboot ak aaru dana leen jafe, sa alal itam mën naa bañ a ñoŋ. Looloo waraloon muy maslante ak ñoom. Sëriñ bi farlu ci am njàngam lool bi mu delsee ci waajuram ba wattu xam-xam, maanaam ba rawe lool ci mbooleem fànni xam-xam yi, amuk dégg lool. Ci biir diir bii nag daana dikkal borom xam-xam bu mag boobu ñuy wax Sëriñ Xaadi Majaxate Kala, nga xam ne moom dafa dëkkoon ak buur ba daan ko atteel, doonoon ku rawe ci fànni xam-xam yi, rawante naag maanaam langu arab, doonoon ku siiw ci rafet way. Sëñ bi daana ñëw ci moom di jël ci moom sew-sewi langue arab ak secret yi nekk ci biir langu arab. Léeg-léeg mu indil ko ay bayit yoo xam ne moom ci boppam moo ko way ngir bëgg mu toppal ko arab bi, xoolal ko maanaam arab bi ak arot bi ba xam dara sikk na ci am déet. Léeg-léeg itam Sëñ Xaadi Majaxate Kala daal di ko ci jubbantil dara ci njëlbeen, waaye mujj gi sëriñ bi raw ko ba lu mu ko indilati danaan ko yow loo indeeti dees ko war a mokkal waaye deesu ko topp. Mu ne digganteem ak Xaadi Majaxate Kala noonu la demee, waaye musta jàng ci moom téere bu mat bu beddiku, téere bu mat sëkk bu beddiku. Naka noonu itam bokk na ci boroom xam-xam yi nga xam ne jàng na ci ñoom benn naaru gànnaar bu ñuy wax Muhammad Ibnu Muhammadul Karim, gën a siiwe ci Muhammadul Yadaliyu, moom mi nekkoon ci dëkk bu ñuy wax Njaañ. Foofee la sëriñ bi daan ko fekk, daan jàng ci moom. Muhammadul Yadali mii nag bokkut ak Muhammadul Yadali mu yàgg moomee nga xam ne moo taalif téere bi tudd Zahabul Ibris, nga xam ne dafa jëm ci tafsirul Quran. Moomu mu yàgg la, waaye mii moom mi jamonoonteeg sëñ bi daan jàng ci moom ci maanaam xam-xamu bayaan, daana ko jàng ci moom. Sëñ Mudu Lamin nee na jort naa ne bi mu ñu koy nettali boole woon na ci itam mantiq, waaye Yàlla moo xam dëgg-dëgg. Bi nga xamee ne sëñ Maam Mor Anta Sali dem na ba gis ne sëñ bi kat ku rawe la ci xam-xam, ku dégg li muy jàng la, te ku sawar la, te ku laabiir la, ci la ko daal di jël daal di koy jébbal li ëpp ci njàngale mi. Mu féetewoo daanaka di jàngale, nga xam ne bi ci biir bi diir bi muy jàng, nga xam ne am njàngam noppeegut. Sëñ Maam Mor Anta Sali xam gi mu xam fi am xelam toll akuk déggam tax na daana ko jàngal bind boo xam ne mi ngi ci téereem te egseegu ci, ngir bëgg bu borom, maanaam bu borom darsu ba ñëwee mu jàngal ko ko, wala mu jàngal ko darsu boo xam ne ñëwul ci téereem, ci beneen téere la nekk te moom egseegu ca, ngir bëgg bu borom téere bi ñëwee, maanaam bu borom darsu bi ñëwee mu jàngal ko ko. Noonu it la ko sëñ bi daan defee, nga xam ne bu borom darsu ba ñëwee da koy jàngal njàngalin mu leer mu neex a dégg. Sunu borom a ko ci defaloon barke. Loolu tax na nag li ëpp ci donga yi gënoon a taamu njàngaleem sëriñ bi, ndax sëriñ bi li muy wax dafa leer ba noppi itam mu am fasaaxa ba noppi laabiir lool ba doy kiimaan. Ba tax li ëpp ci donga yi taamu daal di maanaam di jàng ci sëriñ bi. Sëriñ Maam Mor Anta Sali itam bi mu yëgee loolu daal di ci bég lool, daal di koy féetale li ëpp ci njàng ma muy jàngale. Waaye diir bu gàtt lañ ci teg, buur bi tam moo di Lat Joor daal di tuxoo kër Xamadu Yàlla daal di jëm Sugeer, mooy capitalam boobu nekk ci Kajoor. Sëriñ Maam Mor Anta Sali itam daal di tuxu ñëw ci wetam sanc fa dëkk, tudde ko Mbàkke Kajoor. Foofee nag la sax ñaari at, Mbàkke Kajoor googu la sax ñaari at, daal di Toxu nag jëm ci yërmande boroomam ak ngërëmam, nga xam ne fa la wàcce liggéey ci atum sas te mooy 1300 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Mudu Lamin nee na dégg naa ci sëriñ bi muy nettali di wax ne bi sama waajur tollee ci waxtu génn àdduna, toog naa ci fi tolloog boppam, wàcce fa alquran ba mu jeex ci bëccëgub altine, mu daal di faatu ci guddik talaata, ñu daal di ko yóbbu deqale, fa lañ ko denc. Bi nga xamee ñu ngi ko yóbbu di ko yóbbu deqale ngir denc ko, sëriñ bi mi ngi dox di ànd ak ñiy dox ngir gunge tàdd bi. Léeg-léeg nee na ab gawar dox ba dab ko ne ko dama bëgg nga yéeg ci sama ci ma togg la, nga yéeg ci sama fas ma togg la ñu dem. Waaye sëriñ bi daf naan ko dox ak sama ñaari tànk moom laa gën a sopp. Bi nga xamee ne àgg nañ ca deqale, mbooloo mu bari tase moo xam ne néewoo fu maanaam néewaana lool jamono jooja mbooloo mu toll noonu daje ci benn barab. Ñu daal di jiital sëriñ Tayba Muhammad Ndumbe Mar Sill. Nee na dana indi aw turam ci mujjug téere bi, ci bu ñëwee ci mag ñi jamononteeg sëñ bi liñ seere ci sëñ bi. Sëñ Tayba moomu nag moo taxawee sëñ Maam Mor Anta Sali moo ko jullee. Bi nga xamee ne noppi na ci jullee gi ak denc gi ba noppi, sëñ Tayba daal digal mbooloo ma fa teewoon ñëpp ñu maanaam ñu daal di dajaloo te dal te noppi. Ñu daal di koy def, mu daal di jóg daal di xutba, daal di leen di waar, daal di leen di jaal njaal ma gën a rafet, daal di jagleel sëriñ Touba am njaalum boppam. Daal di ne ay na maanaam ana sëriñ Bamba, fekk na boobee noonu lañ ko daan woowee. Nee nañ mu ne booba bi mu koy laaj sëriñ bi mi ngi ci catu mbooloo ma. Bi mu wuyoo mu daal di ne ko jegesil, sëriñ bi daal di jege si tuuti rek daal di taxaw. Mu ne ko jegesil, mu daal di jege si waat tuuti daal di taxaw ci foo xam ne ñoom ñaar ñi ngi gisante te ku ci wax sa moroom dana la mën a tontu te du aajowoo sa kàddu yëkkatiku. Mu bi mu ne ko jegesil nag, mu ne ko boo waxee dana la dégg, maa ngi dégg li ngay wax lépp ngir sib maanaam jéggi loo si mbooloo mi nga xam ne lu ñu tere la. Loolu tax mu daal di taxaw foofu. Mu daal di ne ko, mu daal di koy jaale, mu daal di koy jaale, daal di koy dénk ngeen jaare feti dénkaan, daal di koy jaale ba noppi daal di ne ko bu noppee ci liggéey bii ñu nekk nag dama bëgg kenn ci maanaam nga ànd ak man ak ñenn ci ñun nga xam ne naataango sa waajur wala lañ woon, ñu ànd ca buur ba. Bu ñu demee ñu jaal ko ko, ndax moom kat xaritam la woon te ab sëriñam la woon te daana di soog moom ci lu bari. Loolu lu rafet la, te bu noppee ci njaal gi itam ñu wax ak moom ci yow. Bu ko defee ñu samp la fa nga nekk ci wetam na ni nga xamee ne noonu la sa waajur nekkee woon ci wetam. Loolu daal yaakaar naa ne aw yiw la te teraanga dong lañ ci gis. Lii de mooy sama xalaat, ana yow loo gis? Sëriñ bi daal tontu daal di ne maanaam li jëm ci wàllu ndénkaan li nga ma dénk ak jaal gi nga ma jaal lu rafet rafet la. Maa ngi ñaan sama boroom mu fay la ci aw yiw te fegal la ci jëpp lor. Amaa mbirum buur bi nga tudd ci biir nag, man duma dox mukk di jëm ci buurub àdduna, te itam xemeemu ma ci seen alali àdduna jooju, te xemeemu ma itam ci seen tedd ngay àdduna jooju, ndax man day teraanga ba ma koy sàkku ci sama borom dong laa koy sàkkoo, moom mi nga xam ne mooy buur buur yi. Naka la wax lii rek mbooloo mi daal di tasaaroo, dënn yi di riir, ñu tàmbale di njurumtu. Nit ñu baax ñi moom ñi ngi yéemu ci kàddu gu gannaawale àdduna nii génne ci koo xam ne seen moroomu doom rek la di waxambaane ci ñoom, nga xam ne teg na ndëggoom ci seen kawe loos, xool ca kaw, rëy rëy itte lool. Ñoom ñi ngi yéemu ci loolu. Bu dee niti kese yi nag ñoom ñi ngi yéemu ci naan alal ju toll nii ak màng gu toll nii ñu di ko jox nit mu di ko wan gannaaw daal, ca dëgg-dëgg loolu moom ak manqué la, am xel mu manqué dong lañ ko mën a jàppe waaye du leneen. Bi nga xamee ne loolu am na, sëriñ bi daal di génne daal di way ñaari xitaa yoo xam ne ci la leen tontoo. Benn bi mooy qaalu safihun li sarfi anhumu basari. Borom téere bi nee na bi muy taalif téere bi booba gisagut yaxu xitaa boobu moo tax indiwu ko. Beneen bi ci des nag mooy bi tàmbalee ci qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kullama xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayri al ilmi wa diini wa lastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxniini wa yunjiini. Mu ne ñoom de ñi ngi ma naan jengal bàyyi li nga nekk lépp te jëm ci bunti buur yi, boo ko defee de di nga làq ay maanaam ay koom yu bari te di nga am lu la doy ci waxtu wu ne.
Ma ne leen man day sama borom doy na ma te doyloo naa ko, ndax man kat aw ma soxla ci lu dul xam-xam ak diine, te man kat yaakaaruma te du ma ragal mukk ku dul sama borom, ndax mooy ki nga xam ne bu ma ñàkkee moo may woomalal, bu ma tollee ci ay xat-xat itam moo may musal, moo may aar. Mu ne annee ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini. Mu ne naka laay jëlee sama mbir sax di ko wéer ci gaa ñoo xam ne seen mbiri bopp rek dañ cee lot, ni miskin di lotte ci mbiri boppam. Naka laay jëlee sama mbir di ko wéer ci gaa yu mel noonu? Aw kayfa yab'asuni xubbul xutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu shayatini. Mu ne wala naka la may maanaam bëgg poñetum àdduna, alali àdduna ju ñàkk solo ji bëgg ko rek, naka la may yebale ci ma dem di dëkkaaleeg gaa yoo xam ne seen ëtti kër yi mooy fowukaay yi seytaane yi. In kuntu za xazanin aw kuntu za watarin daawtu zal ayni qabla ra'i wa shiini. Mu ne bu fekkente ne damaa am njàqare wala ma am jenn aajo, borom aras rek laay woo, ndax mooy ki nga xam ne moo mën a faj aajo yi. Wa huwa al mu'aynu allazi la shay'a yu'jizuhu wa huwa al mukawwinu ma shaa ay takwini. Nee na moom day moom borom aras mooy ki nga xam ne mooy ki nga xam ne dara lottalu ko, mooy aji dimbalee ji nga xam ne amul dara lu ko lottal, mooy ki nga xam ne mooy amal lu ko soob ca waxtu wam ko soobee. In shaa taajila amrin kaana za ajalin aw shaa tajilahu yabta ila xiini. Mu ne bu fekkente ne daa bëgg mbir daal di gaaw, mu daal di koy gaawal ca waxtu wam bëgg mu amee, maanaam mu amee ca. Fekkente ne daa bëgg a yeexe mbirit, kenn mënta tax ba mbir moom a gaaw. Yaa man yaluumu fala tuksir wada azali is lastu min faqdati dunya bi mahzuni. Yow mi nga xam ne yaa may yedd nag, yow mi nga xam ne yaa may yedd ci naan ma bàyyi li nga nekk lépp te dem ci buntu buur yi, sa yedd gi bàyyi ko, bul ko baril, ndax man day ñàkk àdduna du maanaam du ma jàqaloo mukk. In kaana aybiya zuhdun fi xutaamihimu fa zaaka aybun nafisun laysa yuxzini. Bu fekkente ne sama sikk, sama ayib weesuwut rek di dëddu gi ma dëddu àdduna ak poñetum àdduna mi, loolu day sikk la soo xam ne du ma ci amee gàcce mukk, gàcce mukk, du ma ci amee itam yaraanga. Boobu mooy benn xitaa bi nga xam ne moom la leen tontu, mu nekk tontu lu yéeme loo xam ne ni mu ko jëfee moo ëpp doole, moo gën a kawe ni mu ko waxee, ndax ni mu ko jëfee kenn mënu koo wax ba mu jeex. Mu ne waajuram mu jigéen moom mi ngi Poroxaan, foofu lañ ko denc. Jamono yi nga xamee ne Sëriñ Maam Mor Anta Sali ma nga Saalum, ca ba mu fa nekkee ak Maba Jaxu Ba ci la nelawoon moom soxna Jaareetullaahi Maryamu Buso, ba foofee lañ ko denc. Kon dog bu njëkk bi foofi li yam, foofi la yam. Mu ñëw, mu bëgg a ñëw nag ci dogub ñaareel bi. Kon ñi ngi yamandi foofu, di sant Yàlla bu baax, di ñaan lépp loo xam ni jàng nañ ko ci duroos yi ñu weesu yëpp rek, sunu borom defal na ko liggéeyub Sëriñ Tuubaa bu ñu nangu bi jaahi Cheikh al Xadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.